Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Soxna Binta, directrice su Jom Job LLC, organisation bi leen di accompagner ci lépp lu jëm ci seen wàllu immigration ak taxation fii ci Amérique ak àdduna wërngal képp. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Vidéo bii nag, li ko suscité mooy point bu am importance boo xamante ni Baye Omar Niass nekk ba New York, ñëpp xam ko ci taxaw bu am solo bi nga xamante ni taxaw na ko immigré yi. Moom moo ko yëkkati ci benn vidéo bu mu def très récemment. Ñu indi ci rek ay ndollantal yoo xamante ni ki ni vraiment jàpp nañ ni dina leen dimbale, muy wàllu impôt yi nga xamante ni war na ñëw. Impôt yaa ngi ñëw, donc am na ay risques, mais aussi, comme ni mu ko waxee, devoir la ci képp koo xamante ni yaa ngi liggéey fii nga déclarer say impôt. Li ma leen di njëkk wax nag, point bi may njëkk wax mooy point bi ma mës a wax rek. Noonu laa ko defee woon ci asile yi, noonu laa koy defee waatee fii. Am na nag ñoo xamante ni délibérément ñoom ñoo choisir dox seen yoonu bopp, mais man sama expérience pendant 16 ans ma nekk ci liggéey bi, lu ma gis mooy di nga gis koo xamante ni dañu koy naxee lii boo ko defee, donte sax jàddul, toppul yoon moo gën. Boo toppul yoon ngay gën a am xaalis, maanaam boo defee benn njuuj njaaj bi am ci benn xaalis bu gaaw, dem dem daw dem sa yoon. Fekk ne loolu xëy na am na koo xam ne loolu stratégie am la rek pour mën la am en tant que client, parce que xam na ni Sénégalais bi dafa bëgg xaalis, xam na ni Sénégalais bi dafa bëgg bàyyi ma lijjantil la, alors que am na lu bari loo xam ne du lijjanti, c'est noir sur blanc, lu leer la, lu normal la, lu jaadu la fii. Mais yow doo ko xam parce que xëy na ñun culture bi ñu am ak fi ñu nekkoon Sénégal, lu bari lu ñuy def ci lijjanti nga koy mën a amee. Mais fii ñoom dañu teg ay paramètres yoo xamante ni lu bari du doon lijjanti. Lu mel ni taxi yi par exemple. Taxi yi da ngay gis ne bu la neexoon sax mën nga dem en ligne, am na site yoo xamante ni yu mel ni Intuit, yu mel ni TurboTax, yu mel ni yooyu. Bu fekkee ne ku la defaral sa taxe rek la, nga ñëw rek ñu dugalal la say taxe, mën nga ko dugalal. Bu see sax yow maîtriser nga ordinateur, maîtriser nga langue bi, mën nga dem foofu nga dugal say taxe, mu wax a calculer la ko, jox la ko, ne la lii ngay am, mu nekk lu leer loo xamante ni yow yaa koy def, mu imprimer la, yónnee la say information ci sa email. Boo amee problème mën nga woote seen service clientèle, ñoom ñu teg la ci yoon, jubbantil la. Bu fekkee jàpp nga ni yow mën nga ko defal sa bopp, maanaam yombalal nañ la ko sax ba jox la loolu, nga jël sa W2 rek dem remplir ko. Recommandé wu ma ko nag, recommandé wu ma ko surtout si ñun immigré, parce que ñun dañu am ay réalité, am benn dafa tax preparer. Bu doon loolu rek la, kon ñu mel ni man du ñu am liggéey fii. Waaye xam-xam bi, expérience bi, xam nan ngay mën a boole lii, xam sa client, xam li ñuy wax tax stratégie, xam tax planning, xam nan nga war a mën a defee lu baree baree bare, moom mooy tax nga war a mën a xam sama client bii kat ci jamono bii mu toll ci àddunaam, nii laa war a defaree taxam, lii moo ci jaadu, lii moo ci jaaduwul, lii moom moo am yoon, lii la amul yoon, lii la am droit, lii amu ci droit, lii moo ko moom, lii moomu ko. Te loolu ngay dimbalee nit ki. Moo tax taxe du da ngay ñëw rek joxe sa kayit rek dem sa yoon, ñu ne la am nga benn 1000 dollars, 2000 dollars, nga ni kañ lay jot sama refund. Ñu bari loolu la ñuy jàpp ne moom mooy taxe, fekk ne du loolu. Bari na lu baree baree bari ci doomu aadama bi war a lijjantikoo ci moom, te ci ay taxam la ñuy sukkandiku pour loolu mën a am. Bari na lu baree baree bari lu doomu aadama bi di dem ci benn institution, beneen institution, ñu ni ko demal nga indil ñu say taxes yi nga defar daaw, parce que dafay am effet ci yeneen lijjanti yi nga xam ne da koy lijjanti, rawatina nag ci seen asile yi ngeen dugal. Li ma bëgg tey ci point yi ma leen bëgg indil tey, bokk na ci li ci gën a am solo mooy nan ngay mën a fexe ba wàññi, donte mënoo ko éviter, nga wàññi ci ñu bañ laa naxee ci say taxe. Point bi ci jiitu mooy booy defar say taxe, am na site boo xamante ni ki ni faw nga miin ko, xam ko, muy irs.gov. irs.gov mooy Internal Revenue Services. Ñooñu ñoom ñooy département, mën nañu wax mooy ministère bokk, wala mooy département bi nga xamante ni Amérique ñooñu la jël wàll taxe jox leen ko, ñoom ñu yor ko, nekk autorité bi fii. Lan moo tax ngeen war ko miin? Mooy que ne boo fa demee, bari na loo xamante ne mën nga ko sax traduire en français, dina la mën a dimbale nga mën a xam tuuti ci lan moo tax yow nga war a déclarer say impôt. Benn exemple bi may joxe rek ci ñi nga xamante ni dañu war a déclarer seen impôt, muy ñi nga xamante ni dañu fee liggéey, ñu jox leen ay W2 wala ñu jox la lu ñuy wax 1099, benn forme la boo xam ne bu fekkee dañ la fay cash, noonu lañ la koy joxe pour yow nga dem déclarer say impôt, wala nga liggéey fi lu tolloo 400 dollars loo xamante ni liggéey nga ko ci sa ñaq, nit jox la ko, wala sax boo liggéeyul lu tolloo 400 dollars, am na yeneen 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 yoo xam moo war a tax nga fayal say taxe. Loolu nag ki am xam-xam bi moom moo la ko mën a wan. Loolu bokk na ci li nga mën a utiliser irs.gov, dinaa ko bind fii, Pour mën a xam lan moo yow, ndax bokk nga ci ñi war a file, war a waroo file. Leneen li war a tax nga mën a utiliser irs.gov moom mooy bu demoon tey ji ba ñu ne la da nga war a jot dara, boo demee ci fi ñuy wax "Where is my refund?" ci biir website boobu am na fu ñu bind "Where is my refund?" Boo fa cliquer, dina la wax sa xaalis bi nga war a jot, ndax dugal nañ ko sa compte. Bu fekkee dañ la audité, dina ko wax. Bu fekkee ne dañu téye say taxe pour quelconque raison, dina la ko wax. Bare na ay réponse yoo xam ne di nga ko mën a amee foofu lu jëm ci say taxe, bu fekkee ne ki la defaral say taxe joxu la information boobu. Leneen li ci topp mooy ginnaaw ba nga xamee ne xam nga site boobu mooy site bi nga xam moom moo am autorité bi, nga xam kan moo la war a defaral say taxe. Ki la war a defaral say taxe nag dafa war a doon koo xamante ni ki ni koo xam la, de préférence koo xamante ni ki ni jàng na li nga xamante ni moom mooy wàllu impôt, parce que da nga ci spécialisé wu. Boo ci spécialisé wu ba pare, état bi daf lay jox li nga xamante ni ki ni moom la ñuy wax PTIN number, maanaam benn numéro la boo xamante ni day wane ni kii nii moom may nañ ko permission, yor na, maanaam registré na licence boo xamante ni moom mooy tax moom mu war a préparer ay impôt ñu di ko ci fay. Donc képp koo xamante ni ki ni defaral na la sa taxe, boo xoolee ci suuf di nga ci gis turam, di nga ci gis adresse am, di nga ci gis numéro téléphone am, di nga ci gis tamit numéro PTIN bi nga xamante ne IRS moom moo koy joxe. Loolu c'est très important. Leneen li ci topp mooy aussi que ne ngeen moytu ki leen di defaral seen taxe aussi mu doon koo xamante ni ki nii di nga ko mën a vérifier, di nga mën a vérifier taxe bi nga xamante ni defaral na la ko, dina la ci jox copie. 16 ans wa ngi nii may def affaire impôt. Demoon naa ba nekk ci manager ko xam Jackson Hewitt, xam ni compagnie bu mag a mag a mag la ci wàllu taxe, bokk na ci ñi ko njëkk a installé fii ci Amérique, di ko préparer nit ñi. Nekk naa fa manager pendant 7 ans. Waaye aussi Jackson Hewitt tey moom moo dem ba moom sax li nga xamante ni ki ni moom mooy Liberty Tax. Ñoom kenn ki nga xamante ni moom moo fondé woon Jackson Hewitt moom moo ñëw def li nga xamante ni moom mooy Liberty Tax. Ngeen koy dégg fu baree bare bare. Ñooñu ñoom ñooy ay franchise yu mag lañ, ay compagnie yu mag a mag a mag lañ ci ñoo xamante ni dañu doon def taxe. Formation bi nga xamante ni ki nii nag am naa ko foofu dafa ubbi sama bët ci bu baax a baax a baax lan moom mooy différence ñoom ni ñuy defee taxe ak ñun ñi nga xamante ni ki nii mën nga toog ci benn sa biir bureau rek di defar taxe te fekk ne amuloo licence bi. Boo seetloo, ñoom prix yi ñu lay fayiku moo gën a cher que ki nga xamante ni dafa toog ci këram di la defaral say taxe, parce que expertise bi nekk ci ginnaaw la ak tamit coono bi ñuy daj ñoom ci sa impôt, premièrement pour protéger la, deuxièmement pour taxawu la pour la auditer. Bari na ñoo xamante ne ki nii surtout bu ñu signéwul say taxe ci biir, bu la IRS auditoon di ko càmbar, maanaam IRS bu ko neexee mu bind la lettre ne la duma la jox sa xaalis ndax dafa am lu may saytu, wala mu jox la xaalis bi ba pare wëlbati ko toppaat la ne la dinaa la saytu ndax damaa xool ne sa taxe am na erreur, am na lu ci nekk loo xamante ni ki ni gisuñu ko woon, delloo ñu xaalis bi ñu la delloo, bi ñu la joxoon, ba moytul mu tegal la ci ay yeneen daan. Te loolu ginnaaw boo fayee daan yooyu ba pare, dafa am yeneen problème yoo xam mën na la ko indil, loo xam ne ay gàllankoor la, te gàllankoor yooyu mën na la topp ba ci sa biir këyit. C'est très important. Tëj sax mën na ci nekk. Moo tax day am solo nga jox àq say impôt convenablement. Information bi ngay utiliser ci sa biir taxe na doon lu jaadu. Man mii gis naa ba tàyyi fu nit jëlee ay doomu jàmbur dugal ko ci ay taxam, nekk te jaru ko woon sax. Moom kese bu defoon ay taxam, amaana la ko xale boobu doon jox lu ko raw mën na ko am, mais xëy na ki koy defaral taxam loolu rek la xam, jël doomu jàmbur def ci taxe jàmbur. Donc noonu da koy convaincre sax des fois pour loolu mën a am. Leneen li ci topp mooy bu fekkee ni da ngay defar say taxe, na nga nekk koo xamante ni ki ni refund bi bu mu la yitteel torop, maanaam naa la indil 2000 dollars, naa la indil 10 000 dollars, naa la indil 13 000 dollars. Bul jël taxe bi sa xel bi yëpp nekk ci xaalis bi nga war a jot, mais na nga jël taxe bi sa xel bi yëpp nekk ci ñoŋ bi mu war a ñoŋ ak nan la la mën a jàppale ci say wàllu asile. Donc loolu c'est très important ci wàllu impôt yi, ngeen bàyyi ci xel. Leneen li topp tamit ci wàllu impôt yi mooy ginnaaw bu ñu la ko defaree, na nga ko maîtriser, na nga yor sa copie, mais surtout, surtout, surtout na nga xool yow sa impôt nan la, maanaam ak sa vie normale. Ñaar yooyu dafa war a bokk. Ki lay defaral say taxe war na mën a am xam-xam boobu, war na mën a toog xoolal la lépp loo xamante ni ki ni war nga ko mën a am ci sa taxe, mu génneel la ko ci lépp loo xamante ni lu lay yàqal la ci say taxe, mu expliquer la ko. Donc xam naa fii lay yem ak vidéo bi. Encore une fois, lii dafa doon benn pàcc bu ndaw rek boo xamante ni dafay ubbi buntu, waaye rassemblé wul lépp lépp lu ñu war a wax. Ba beneen yoon ci beneen sujet, incha Allah. Merci.